Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Comme niñ koy baaxoo defee rek, dafa am benn vidéo buñ leen bëgg a tegal, waaye nag Oustaz Malick def na ci ay commentaires yu am solo, ñu bëgg leen ko dégtal. Xam naa ñu teg vidéo bi, donte gudd na nag, waaye suñu paree ñu déglu Oustaz Malick, commentaire yu am solo yi nga xamante ni def na ko ci. Barakallahu fikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Dafa am kemtaan gu rëy goo xam ne dafa xew fii ci almeeri Njaaréem yi, di kemtaan gu rëy, di lu yéeme yéeme itam, di loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, waaye lu mat a xamit la itam. Waaye loolu lépp day tegtale keemaanu Sëñ Tuubaa gi ak ñàkk moromam gi. Ndax almeeri yi di almeeri Njaaréem, ay almeer la yoo xam ne sëriñ bi moo ko rëddal boppam, taxawal fi boppam. Ci biir almeer yi am na ci daqaar gi goo xam ne mooy fi ñu denc naar yi. Sëriñ bi daana fa julli, daana fa def lu nekk ci biir almeer yi. Ay taalibe boppam, taalibe mag, ay magi taalibe yu bari denc na leen fii ci almeer yi. Ci almeer yi, sëriñ bi di jur ab taaw, fii la ko denc. Soxna Faati Matu Jóob, waajur Sëñ Murtala, mi ngi ci almeer yi. Sëñ Mor Mbay Siise mi ngi ci almeer yi. Sëñ Tafsir Buubu Si la nga xam ne mooy ilimaan yi, biñ ko dencee, sëñ bi daa wax ne mooy seen imaam, moom mi ngi ci almeeri Njaaréem yi. Sëñ Sirolo Sànno si nga xam ne 1920 lañ ko fi dencoon ba tey, mu war a toll ci 101 ans, mi ngi ci almeer yi. Almeer yi nag daa jot sëkk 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 ñu wax kemtaan gi fi ne. Sëriñ bi itam wax na lu bari ci almeer yi, ci kuñ fi denc, ndax wax nañ ne sëriñ bi moo wax ne kuñ fi denc suba àjjana ngay yendu, kuñ fi denc ngoon àjjana ngay fanaan. Góor yàlla yëpp daanaka yu ci bari fii la leen sëriñ bi denc. Sëriñ Abdourahim Dem bu baax mi mi ngi fi, sëriñ Asan Salaam, góor yàlla gaa yëpp ba ndeysaan, ay wàll yu dong tëdd ci almeer Njaaréem. Waaye li ci yéeme te kemtaani ci te waral wax ji mooy dañoo seetlu ci almeer yi loo xam ne dafa yéeme, mooy fii nawet bi toll, gis ngeen ko, ñax yi liñ bare nii. Garab googu ñuy wax xaaxam, garabu xaaxam amul ci almeer yi. Garabu dig goo xam ne da lay jam amul ci almeer yi. Ñu gën cee ràññee xaaxam. Te almeer yi war naa toll ci hectare, almeer yu rëy la, waaye dox ba gis ak dégg wala nga dox ba gis ci biir almeer yi garabu xaaxam bu lay jam amu fi, amu fi. Loolu nag lu kéemaane la, te loolu day sabab ñaari mbir, ndax ku ne xam na ne xaaxam màndargam ku mbugal, xaaxaam lu mën a mbugal nit la. Xaaxaam, bala ngaa xam ne xaaxaam daa mën a mbugal, nga sol yére solaale xaaxaam ci sa biir yére, yàlla bu mu nekk ci événement bi, nga sol ñaari yére, di nga toog mu lay jam, nga bëgg a jug te doo mën a jóg. Waaye ci kéemaani Sëñ Tuubaa ak ci moom ay mbiram, saa su ne ay mbiram rek, saayir sa day feeñal baatin bi. Sëñ Tuubaa ay mbiram moo tax li mu wax ne kuñ fi denc suba nga yendu ji àjjana, kuñ fi denc ngoon nga fanaani àjjana, loolu mooy sababu baatin bi. Waaye sababu saayir si nag moom daa leer nañ, mooy amul benn garab goo xam ne ci almeer la nekk di xaaxam. Gis ngeen ko nii, garab yu lawet rek ñoo fi nekk, yu lawet rek ñoo sax ci almeer yi. Te lu jafe la nag, bërëb bu toll nii ci période nawet muy taw di am ñax di am lépp, nga mën a dox lu toll nii ci almeer yi te mënoo gis garabu xaaxam gu lay jam. Loolu yaakaar naa ku mu yéemut dara dootu la yéem. Moo tax Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla taas ñu ci mboolem gaa yu baax yi tëdd fii yëpp. Képp koo xam ne jot nga ci vidéo bi, nga partagé ko, ndax it kéemaan Sëñ Tuubaa la. Ñu ngi ñaan képp ku ko partagé rek ci barkeb góor yàlla yi tëdd fii, ci barkeb Sëñ Tuubaa, yàlla na say mbir yokk ba faw, yàlla nga gis ak Sëñ Tuubaa fii balaa ngaa dem yombal xel. Barke Xaadim Rasuul. Ndongo li kaay baax moo leen ko doon baaxee, muy kemtaan gu ko yéem ba tax mu jël téléphone am fas yéene koo baaxee mbokk taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Léegi nuñ ñëw, Oustaz Malick def na ci ay audio yu am solo, nañ ko déglu, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziara, xiyaakumullah. Si Abu Jamil, ñu ngi ziar baax a baax a baax. Abu Jamil, vidéo bi gars yi courant dafa ndaw. Waaw, courant bi daa ndaw lool, bàgg ci lool. Waaw, ndax waroon na wàcc ba ci suuf. Vraiment, waa ji waxam ji bon na lool, wax ji bon. Xam naa ab jaahil la nag, ndax boo dégg ni muy waxee rek, moom pour moom mi ngi tagg sëriñam, fekk mi ngi koy ŋaaññ, mi ngi saaga sëriñam, parce que moom mi ngi xam le ni sëriñam xamul dara ci lislaam, tous la xamul, waaw, xamul sax sunna. Waaw, te it li yént bi doon teer rek la doon def nag. Tayib, boo xoolee mi ngi wax ci wàllu ñax, naan ñax xaaxaam saxu fi, te it amul nangam ak nangam, di wax amul dégg buy jamaate. Léegi loolu moom xaaxaam ak yooyu mbirum àdduna la. Xaaxaam kay, Yàlla nee na, nu nga ko waxee fële ci sootu Takwir, Yàlla nee na: anna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqqa fa ambatna fiha habba. Commencé lim li nga xam ni Yàlla moo koy génnee ci suuf. Te it nabaat kulli shay'in wax na ko fële. Gis nga suuf si, aywa, gis nga suuf si li ciy sax, loolu amul ak benn munaasaba ak ki ci biir suuf. Waaw, amul benn. Boo xoolee tey suuf gi, boo xoolee li ciy génn, loolu mbirum àdduna la, day génn nit ñi jariñoo ko, moo xam ñax mi la, moo xam yeneen ak yeneen yooyu. Mais lale beneen xaal la, ku dugg ci bàmmeel beneen xaal la. Ki nekk ci bàmmeel buñ ko dee mbugal, yow doo ko yëg. Bàyyi may ñoom dañ ko yëg, bàyyi may dañ ko yëg, waaye nit doomu aadama moom du ko yëg. Mi ngi noonu, comme que doomu aadama du ko yëg. Wax dëgg Yàlla, yow bàmmeel yi, xaaxam yi fay sax ak ndéeg yi fay sax ak nangam ak nangam, loolu moom amul rapport ki ci biir bàmmeel ak dara, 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 dara. Mi ngi noonu, nit dañ ko dugal ci bàmmeel, kaw bàmmeel ba amul benn ñax, teew ñu koy mbugal. Waaw, ñu koy mbugal, kaw bàmmeel amul benn ñax. Nit daañ ko suul ci bàmmeel, kaw bàmmeel ba salte lool, teewul mu nekk ci yiw, mu nekk ci xéewal. Nit gaynde dana ko lekk, teewul mu nekk ci xéewal. Nit dana dee ci ndox, teewul mu nekk ci xéewal. Nit dana lakk ba jeex tàkk, teewul mu nekk ci xéewal fa muy dund. Waaw, loolu leneen la bu jotewul ak dara. Ay naan ñax sax na fekk, xaaxaam sax na fekk, dikk sax na fekk, amul nangam ak nangam, kii dafa xamul dara. Te it loolu du loolu nekkul njombe bi de, mais waa ji njombe bi mu wax dëgg-dëgg te dafa saaga sëriñam nag. Waaw, sëriñam bi nii, waa ji dakaa saaga, saaga bu bon la ko saaga. Xam nga mooy lan? Nee na da doon julli ci almeer yi. Laa ilaha illallah, julli ci biir almeer, naxuudu billah. Sëtëtët, laana allahu al yahud wa nasara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla rëbb na, Yàlla rëbb na juif yi ak chrétien yi. Yàlla rëbb li tax ittaxadu qubur anbiyaihim masajid. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu ni juif yi ak nasaraan yi Yàlla rëbb na leen. Li tax Yàlla rëbb leen mooy dañuy jël seeni almeer yonente def ko ay jàkka. Tayib, kon juif yi, chrétien, Yàlla rëbb na leen sababu ñoom dañuy jël seen bàmmeel yonente def ay jàkka. Waaw, fi ñu suul seen yonente ñu dem fa di fa jàmm. Waaw, di fa jàmm, yaani def koy jàkka, di fa julleeg ak yu nu mel. Moo tax Yàlla rëbb leen. Léegi yow nga ne sa sëriñ moom la juif yi doon dañ, la juif yi doon def ak chrétien yi ba Yàlla di leen rëbb, moom la def. Tayib, moom loolu la wax fi mu toll nii te xamu ci dara. Waaw, moom fi ne nii jël na sëriñam jox ko pas-pas juif yi ak pas-pasu chrétien yi, ahlu kitaab. Waaw, moom nee na sëriñam pas-pasu ahlu kitaab la yore. Waaw, loolu la fi wax. Waaw, sëriñam li yahudi yi ak chrétien yi, yaani yahudi nasaraan yi, liñ doon def, sëriñ moom la doon def, sëriñam moom la doon def. La ilaha illallah, kii moo bon ci sëriñam. Waaw, loolu la fi wax. Waaw, mooy tagg sa sëriñ nag ba saaga ko, di ko jooy ba saaga ko. Tayib, waaw, la juif yi doon def ba Yàlla rëbb leen ko, moom nee na sëriñam moom la doon def. Naudu billah. Waaw, jaahil baaxul. Waaw, murakkab. Waaw, ak ñoo bon. Tayib. Waaw, waa ji waxam ji boo ko tënkee rek, li nga ci mën a dégg rek mooy sëriñam jàngul benn, ñaareel bi sëriñam xamul sunna, waaw, ñetteel bi sëriñam tegul woon tànkam ci sunna, ñeenteel bi sëriñam pas-pasu juif ak chrétien la yoroon, juróomeel bi, ku ñëw ñii, a'uuzu billah. Léegi nag yooyu yëpp moom karaama la ko def, te dégg nga nangam nangam, diw fi lañ ko suul, diw moo diw fi lañ ko suul, moom mooy lan? Diw fi lañ ko suul. Mi ngi noonu, xam nga diw fi lañ ko suul, diw fi lañ ko suul, loolu tekkiwul dara, loolu tekkiwul dara. Waaw, suñu yaay Khadija, ummil muminina radiyallahu anha, fan lañ ko suul? Waaw, moom mi ci vidéo laa koy laaj. Waaw, moom maa ngi koy laaj loolu. Waaw, suñu yaay Khadija, waaw, suñu yaay Khadija, allahu akbar. Nga xam ni jigéen ñi buñ leen séddalee ñi ci gën, bu dee juróom la, suñu yaay Khadija mooy kenn ki.
Suñu yaay Xadija, ñi gën ci jigéen ñi, waaw, juróomi jigéen ji gën ci àdduna bi, kenn ki mooy suñu yaay Xadija. Allahu akbar. Moom la yonent bi wax ni ko: Xadija, Yàlla tabaxal na la kër ci digg aljana. Waaw, suñu yaay Xadija, waaw, moo am lu kenn amul. Waaw, moo am lu kenn amul. Waaw, moo am lu kenn amul. Waaw, man laaj naa ko, maa ngi koy laaj suñu yaay Xadija fa lañ ko suul. Waaw, moo tax ñii, alhamdulilah, yan Yàlla musal ci tayib, yan Yàlla musal ci ñal te saxal ñu ci Alxuraan sunna. Gis nga gaa yi ci ñal bi laay waxu dof rek lañuy wax, waxu dof rek lañuy wax, parce que man barki démb ba dégg naa mooy jamonoy mooy xew-xew boobu amoon fa la Kawlax, góor jigéen boobu, benn waaye nekk ci wet almere di wax naan diw fii lañ ko suul, ah, surtout diw fii lañ ko suul, surtout diw di lim fi lañ ko suul. Ma ne ko naaudu billah, la ilaha illallah, di leen tagg naan waliyu diw. Man ko man ñoom xamuñ sax li waliyu. Ah, dañuy fekk paa boo xam ne ci ñàll la dund, dee ci yaani bidaa, ah, dee ci ceddo, ñu def ko waliyu. Waaw, waliyu buy dund ci ñàll foo ko mës a gisee? Waaw, képp ku dund ci ñàll nekkoo waliyu, na leer. Waaw, waliyu moom da ngay dund Alxuraan sunna, ndax bal Yàlla ne waliyu mooy man am na yaani nu nga ko wax fële ci suratu kiiwaay tayib, alladina amanu wa kaanu yattaquuna, ragal Yàlla, gëm Yàlla. Waaw, gëm Yàlla nag mooy gëm la Yàlla gëm lu lépp nga gëm ko, te bokk na ca gëm yenente bi. Gëm yenente bi mooy topp sunnaam. Waaw, ñoom xamuñu sax dara, xamuñu, ay fekku dee ci bidaa ñaan moom lañ suul fii. Yal Yàlla musal ci bidaa, sax ci Alxuraan sunna. Xiyaakum la bayaakum. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Daara Sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, xiyaakum la. Xam naa li may dabaatal mooy damaa wax ba tudd Kawlax, ma ni góor jigéen boobu. Waaw, loolu laa rectifié. Ah, di wax astaghfirullah min kulli zambin. Ah, ndax leeru ma sax ndax góor jigéen la, wax dëgg Yàlla dara ma ci, dara moom ma ci leerul, dara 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 leeru ma ci. Donte nag photo mag vidéo yëpp gars yi góor jigéen ñi ci bind, waaye wóorul. Waaw, wóorul de. Waaw, wóorul. Ah, ndax summa lam yatu bi arbaati shuhada fajliduhum thamanina jalda, fay ci suratu Nuur. Ah, ci suratu Nuur laay wow, lu jara bàyyi xel la, lu jara jara bàyyi xel la. Aha, parce que li ma ci nam rek mooy kin doon jiiñ góor jigéen. Aha, loolu laa ci nam. Aha, waaye damaa juum daal di wax ni góor li xewoon Kawlax góor jigéen boobu. Aha, mu mel na kon man damay dëgg ni góor jigéen la, te dara moom ci leerul. Waaw, mi ngi noonu. Te loolu tooñaange bu rëy la. Waaw, nit génn àdduna nga tuumaal ko ngóor jigéen. Ah, nga tuumaal ko góor jigéen, lu tax mooy da doon def yëfu góor jigéen rek nga ni góor jigéen la. Loolu bàkkaar bu man xawma bàkkaar bu ko gën a rëy. En tout cas suratu Nuur de, Yàlla daf ni loolu moom képp ku ko adresse nit da ngay indi ñeenti seede. Boo ko indi dañ la war a caw. Waaw, dañ la war a caw. Waaw, dañ la war a caw. Waaw, te it samaaniina jàlla la Alxuraan wax, 80 yar, ah, 80 livres lañ lay caw. Te it ku am kàttan te soxor moo la koy dóor. Am loolu ku ñu ko ñamal benn yoon dootul ñaar. Tayib, tey fii bu fekkoon lislaam dañuy àttu, ah, dana bari ñoo xam ne yar daan daal seen ginnaaw de. Tayib, ni nit góor jigéen la te mënoo um seede, mënoo indi seede. Ah, bu la nee indi sa film.
Waaw mbokk yi, xam naa vidéo bi dañuy bañ mu gudd, mais ñi ngi koy def deuxième partie. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran.